Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te wóor, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Ayca.
Man la Mbaye Ndoye Kounoune. Ah, ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Maam Baye Laye alayhi salaam, di ñaanal Serif Abdoulaye, yal na Yàlla wanal ko ak maamam ji. Jàmbaar yi diine dem na, jàmbaar yi lislaam dem na, ku toppoon ay baayam dem na, ku toppoon ay magam ay dem na, ku xajaalewul woon diine dem na. Ki nga xamante ne Laayeen xam nañu kuy Serigne Ablaye, Tijaan xam nañu kuy Serigne Ablaye, Murit xam na kuy Serigne Ablaye, kilifa diine yi Sénégal yëpp xamoon nañu kan mooy Serigne Ablaye. Ngir lan? Ngir booleem ci lislaam. Waaw, kër goo dem tey, sëñ Ablaye dugal na fa doom. Tey kër goo dem ci tariixa boo dem ci Sénégal, boo demee ci kër Sëñ Ablaye, koo fa woo tey am na ku la wuyu. Tudde na Gaynde Fatma doom, tudde na Maam Jaara doom, tudde na Abdoulahad doom, tudde na Fallou doom, sëñ Mansour, sëñ Cheikh, Alaaji Ibou Sakho tudde na ko doom, Alaaji Mansour Gaye tudde na ko doom. Kilifa diine yëpp tey boo demee si kër sëñ Ablaye, koo fa wootee am na ku la wuyu si njabootam. Loolu nag boole la doon def, xam lan moo nu andi si àddina, muy lan? Muy bokk ndey bokk baay. Loolu la sëñ Ablaye jàngale ba xëy dem, topp ay magam, topp ay baayam, ay rakkam gërëm ko, ay doomam gërëm ko, taalibe yi gërëm ko. Kooku mooy sëñ Ablaye ki nga xamante ne ni amul noonu ci àdduna. Ngir lan? Diine dong nga moo ko ñoroon, diine dong moo ko ñoroon, moo siiwal wotam maamam bi Rasulullah. Waaw, maamam moo ne woon mën a dem ba mën a tey. Waaw, sëñ Ablaye ko dëggal, moo nu wax kan mooy Seydina Limaamu, waaye moo nu wax it kan mooy yonent Yàlla Isa, moo ñu wax, moo ñu xamal kan mooy Serigne Touba, moo ñu xamal kan mooy El Hadj Malick, moo ñu xamal kan mooy Boukounta, moo ñu xamal kilifa di diina gu si Sénégal, gu nekk Sénégal. Sëñ Ablaye mu wax nañu mooy kan. Kon jiñu lislaam tey moom moo génn àdduna, waaye nag dina dajeeg ngërëmal Yàlla, parce que Yàlla gërëm na ko, maamam gërëm na ko, baayam gërëm na ko, ay magam gërëm nañu ko, ay rakkaam gërëm nañu ko, taalibe yi gërëm nañu ko. Sëñ
Xam tey yan kàddu la doon ñaax ñi nga xam ne ñooy mbokk taalibe?
Nu bokk ndey, nu bokk baay, jullit yëpp benn la ñu woon. Waaw, sëñ Ablaye amuloon xejje ak seen. Boo ma saan taxaw si tantam, kër gu mu dugg rek da nga yaakaar ne si kër googu la bokk, ngir ni mu bëgg woon diine ak ni mu bëgg woon sunu magi lislaam, ñi nga xamante ne ñoo fondement fii lislaam ñëpp, kenn ku nekk jox na la cër boo xamante ne nii joxu ko kenn si àddina. Yal na Yàlla ak bàyyi laay teeru ko. Wax dëgg Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Yal na Yàlla bàyyi laay teeru ko si barke Baye Laay. Alhamdulilah.
Waxuma xare de, Yàlla na ko Yàlla xaare aljana ci barkeb maam Baye Laay ak maam Seydi. Fanaan naa ay tàntam ba tàyyi. Sëriñ Ablaye guddi na lislaam bi, dox na naaj wu tàng ngir lislaam bi, lu taw na mu dox ngir islaam bi, lëndëm na, courant coupé na, mu dox ngir islam bi. Sëriñ Ablaye jóge na fii di dem fu kenn xamul, Casamance, ñu sànni ko fa ay bomb, taxul mu tekki ngembam. Keroog la gën a takk ngembam, gën a pasteefu di jëf ci diine ji ba Yàlla jël ko tey. Mission moo jeex fii ci àdduna, waaye mission du jeex àllaaxira. Xam naa la mu woykat waxoon ni ko ila yiin mooy péey bu mag ba fa la séq taabal yay daje. Ñu ne ko ñan? Mu ni ñoog ñoom, waaye ñun moom ma nga fa di ñu xaar. Kon dañuy sant Yàlla ci jël gii mu ko jël, di wax ni ñu nit suñu cër a nga fa, dinañ ko jël, waaye bu ëllëgee Yàlla nañ dajeek moom ak maamam ak baayam maam Seydi mi nga xamante ni wax nañ ni sax bu ëllëgee bu safara doon tàkk sax, bu yëkkatee loxo bi safara wi fay. Ndax dama ci am preuve. Maam Seydi dafa am xale boo xamante ni day xale bi dafay jàng ba école tëj, ay waajuram jël ko dugal ko ci benn boulangerie pour boulangerie bi xale bi dafa liggéey journalier, lu ñu ko fay bu ngoonee mu denc ko bu école ubbee xale bi mën a am lu mu jëfandikoo. Benn bis ñuy defar pat bi, xale bi dagg ci pat bi, defar ko ba mu rafet, bind ci kaw pat bi Seydina Issa Rohou Lahi pour lakk mburu bi, pour bind yi mën a génn, ñu dugal ko ci biir four bi, four ba explosé. Ba fii may wax ak yow nii, léegi mu mat 15 ans wala mu ëpp ko, ba tey four bi tàkkaatul, ak yeneen yu bari ya xew ca four ba. Kon bu ñu Yàlla mayee sansu ñu gëm Yàlla, may ñu sansu ñu gëm Seydina Mohamed ba mu feeñee démb, mu defaat retour ñëw fii fi aaxiri zaman, Yàlla dimbali ñu ñu gëmaat ko, maam Seydi ñëwaat ñu gëm ko, ànd ak Baye Abdoulaye Thiaw ak gaay yi. Kon dañuy sant Yàlla, alhamdulilahi daa iman, alhamdulilahi daa iman, alhamdulilahi daa iman. Sant nañ Yàlla saa su ne. Allah kulaal. Jërëjëf, jërë ngeen jëf.
Tey nag ki nga xam ne wax dëgg Yàlla moo di ngën gi kilifa daal di wuy ji boromam, ñu koy ñaan Yàlla suñu borom tàbbal ko àjjana yi gën a kawe suñu njoxt. Tey ban témoignage nga ñu mën a defal ci ku tedd ki?
Dinaa ci sànni kàddu, waaye xol bi fees na, ndax mooy borom jamono, moo leeral diine. Ndax maama moo ne woon Abdoulaye ngi ñëw, te bu ñëwee sama diine, sa diine ji fu ne Abdoulaye dina ko fa yóbbu. Nu ànd ak moom nag, fu mu fanaan rek fanaan nan fa, fu mu fanaan fanaan xanaa Casamance bi nga xam ne ca ba maa nga Abidjan, muy ñëw Abidjan di ma fa fekk, nu di ko teral. Bu ñëwee Abidjan nu fekk nu di ko teral, mu jor Abidjan ñëw di ñëpp ñëw di ko gëm, ni te bete yi di ko gëm, Ivoirien yi di ko gëm, ñi Sénégalais di ko gëm, muusi di ko gëm. La mu am ci Abidjan, tubarkalla, macha Allah. Baye Abou munul géej la, kenn mun la wax ci moom ba mu jeex, ndax géej la. Ndax Baye Abou am na lislaam, am na yëg, am na ngor, am na diine, fonk na baayam, fonk nay maamam, fonk nay kilifaam yëpp, fonk taaliba yi. Xale bu la gën a tuut sax mun na ko. Dañu fi ñaan ci Yàlla ak Baye lay roolaay sama tey ji ma féewoo ak maamam bi, baayam bu tedd bi. Yal na dekk ji illa yéen te pay sey naali maam ba roo laay sàmm fedd ma, ndax nun gëmunu nun ba nu gisul bàyyi laay, gisul maam sey baayam lu nu gën teg ko suñu bët, fu mu taxaw rek nu taxaw fa.
Tey yéen kàddu ngay dénk kilifa gi nga xam ne moom moo ko fas yéene wuutu ci jal bi?
Kilifa gi fa xas yéene jël ci jal bi, kooku moom dañuy sant Yàlla ak bàyyi lay roolaay sama xel, ndax dina nu defal, dina kilifa gi toog ci jal bi dina nu defal, ndax musul dem, kenn mu xamu ko, kenn xamu ko, ku ko xam ñu bare boo leen laajee ñu ne xamuñu ko. Man day bay ba ma ne ñaar yoon laa ko mas a gisee. Benn yoon bi këram laa dem, bi ci des kër Baye Ablaye gi ci payaay ci laa ko mas a tege bët. Man li ma koy dénk daa ta fa Baye Abu tegoon tànkam mu teg fa tànkam, fu Baye Raan tegoon tànkam teg fa tànkam, Mama Njoon fa mu tegoon tànkam teg fa tànkam rek, boole ñëpp, ndax Baye Ablaye dafa boole diine yëpp, amul xeej ji, amul seen, ñëpp la boole. Kon yal na leen Yàlla taxaw, yéen waa télé bi, Yàlla muy suturaal ca am jàmm, am salaam ci barke Baye Abu mi dem tey. Fa ngeen bëgg a egg, yal neen nga fa egg ci daraja yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Doon wax sant Yàlla, ndax te kulli nafsin saa'iqatul mawti la Yàlla jëkk wax, bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Te Baye Abdoulaye Thiaw Laye, ñun danoo màgg fekk ko fi, ndax ñu judd 1998, 2001 boobu ak léegi ba muy toog si xalifa bi xàmmewuñ ko. Mën nañ wax ba mu nekkee dëddoo àdduna si la ñu ko bëri xam ci par rapport jàngaleem, ndax tey ku xool doomam ji may bëgg wax, di sama papa, di sama xarit, di Ibou Seyni Thiaw Laye, war nga xam définir na la kan mooy Ibou, kan mooy Baye Abdoulaye Thiaw. Définir na ko. Boo xoolee doomam ji mu tuddee Cheikh Mbacke Laye, barki Demba Ndiaye ba ñuy inauguré rond point kii bi mu tuddee baayam bi fii ci Cambérène 2, loolu yëpp di jaale waa axlu Laayeen yëpp, di jaaxle waa umma islamique, ndaxte démb guddeem gi bokk na waa Canaba Seck ñoo ko bokk tamit, di Serigne Abdourahim Seck. Ñu ña mooy wane ni Sénégal war nañu xoolaat ñun suñu taxawaay, ndaxte xaw ma xam seetlu ngeen à chaque fois bu ñu xoolee année bee passé Pape Malick Sy la woon. Heure bu ñu tolloo ci vague, deuxième vague, troisième vague, dana am Yàlla misaal gum ñu wan. Kon mooy ñun dañu waroo delloowaat xel yi ci Yàlla. Laa ilaha illallah mu dëggu. Li ma yéene sama bopp ma yéene la ko, ndax mag ñi bu njëkk noonu daan ñaanee: lu ma la yéene Yàlla naa si jiitu, su ma la yéenee safaan ba wala lu bon dama ciy jiitu. Kon ku nekk li ngay yéene sa morom dafa war a fekk mu jóge ci sa biir xol. Su ko defee àdduna bi, réew mi day daal di neex, ndax tey Serigne Touba, Seydi Hadji Malick, Seydina Limamou Laye Al Mahdi Muntazar, ba Mam Boukounta Ndiassane, ñoom ñëpp seen nekkin dafa rafetoon.
Tey góor gi tëdd fii mi fi indi tey, xoolal këram, boo fa demee fekk da nga fay fekk kër ñëpp, doom yi, doomam yëpp, ñi mu tuddee Cheikh Mbacke Laay, ñi mu tuddee Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, ñi mu tuddee Baye Ibou Sakho, ñooñu ñëpp du dara lu dul rafetal diine, rafetal nekkin kese, dara ñoru ko lu dul bennoo. Nit ku ne nag am nga foo bokk, nit ku ne am nga foo bokk, waaye du tee li nga nongul nga nongul ko keneen kese. Ñu ngi leen sant di leen gërëm, jërëjëf.
Maay wax si Baye Abdoulaye. Baye Abdoulaye ku si wax doo jeexal. Dañuy jiital baatub inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, di sant Yàlla nag bu wér, di sant Yàlla bu wér, di ñaan Baye Abdoulaye yàlla na Yàlla dolli ay leeram.
Axlu gannaaw bi fi ma bëgg a dugg ak yow rek bokk na ci gannaaw dañu ne da daan boole ñi nga xamante ne ñoo di umma islam gi yëpp, niki tey nag mu wuy ji boromam, digganteem ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk suñu mbokku chrétien yi ak catholique yi, naka la demee woon?
Xanaa rafetal rek, boole ñëpp comme ni kii génn waxee rek, noonu rek la demee woon. Baye Abdoulaye Thiaw xoolul Laayeen, xoolul Tiijaan, xoolul Murit, xoolul Xaadir, tarixa yëpp la boole woon. Xam na ñoo bokk buumuk asadu an laa ilaha illallah, asadu anna Muhammadu rasulullahi. Di ñaan Baye Abdoulaye Thiaw, ku koy wax si moom doo jeexal, ndax moo doon diiney lislaam ji, di gaynde njoloor gi, di jaasi lislaam ji. Jaasi lislaam ja dem na, gaynde njoloor ga dem na, kennu diina ga dem na. Di ko ñaan, di ko jaan njaboot gi nag. Nun ñi nga xam ne nag nun la daan àndal di dem ca daayira ya, nun ñii noo doon soldaar yi daayiraam yi nu daan àndal fii ba Casamance, kaña boo amul fu nu taxawul ak Baye Abdoulahi, ba ay doomam ñëw aw ka nun nu bokk si daaray sëñ Seex. Ñàkk nañu daara yi, ñàkk nañu ñëpp a ñàkk nañu Baye Abdoulaye Thiaw. Déggoo ñu naan soo xamul Abdoulaye Thiaw, soo xamul Abdoulaye Thiaw, soo xamul Abdoulaye Thiaw, jàngal sooratu Mariama, ding fa gis turu baayam, am na doole ca pey ba. Dañu ne woon waaju am xam-xam su faatoo, ku tiitul yow yaa di am naafiq. Xam naa te am naafiq jaanama moo di néegam, ëllëg fa la jëm sa askura saaxiri. Kon nag nu ngi ñaan a unsi billaahi, yàlla na nu Yàlla jàmmal te xiir nu ci toppa yoon wa nga xam ne wér na. Di ñaanal Baye Abdoulaye, yàlla na Yàlla doole ay leeram. Nu ngi koy jaal ñëpp, di ko jaal sëñ Cheikh Mbacke Laay mi nga xam ne mooy sunu ustaad, di sunu sëriñ, di sunu lépp si daara ji. Laay Maxtaar, jërëjëf.
Ah, macha Allah, sunu sang boobu. Ah, man de li ma bëgg mooy Sénégal nan roy si moom, àddina bi yëpp sax nan roy si moom. Macha Allah, moom kese moo tudde ay doom kilifa diine yëpp, ñëpp tudde na leen ay doom. Macha Allah, sunu sang boobu lu def lu baax rek lañ ko xamee woon. Ñun ndaw yi nag dañ kaa bëggoon torop, ndax macha Allah ku ko déglu di nga def lu baax. Macha Allah, jàngi Casamance yi mu doon def Casamance, man mii sama yaay demoon na ban ko suulalee ay bomb. Sëti Seydina Issa Rohou Laye bi, doomu Seydina Issa Rohou Laye bi, ah, yaakaar naa ne bomb mën na la ko dara de. Waaw, moo tax macha Allah tey naxar lan yeewuwaale bi su guddi ba léegi kenn nelawul, ndax lu jóge si ñun dafa rëy. Ñun waa Laayeen, Yàlla na ko Yàlla bu ko cët jiitu si bàmmeelam, Yàlla na taseeg yaakaaram Seydina Limaamu, Yàlla bu ko cët jiitu. Macha Allah, lekk sa defuñu ko, mënunoo lekk, mënunoo naan. Ki jóge si ñun dafa rëy, dafa rëy torop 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 sax, waaye Yàlla lu mu def dafa gën, Yàlla lu mu def dafa gën. Ñun nag macha Allah waa Laayeen nu ngi roy si sëñ Ablaye, Sénégal noonu roy si sëñ Ablaye, ndax li mu def macha Allah jafe na. Géew Laayeen boo dem di fa dégg tarixa diina yëpp seeni way, ñun kese noo koy def, ñun waa Laayeen kese nooy def loolu, te sëñ Ablaye moo tax ñuy def loolu. Macha Allah, Yàlla bu ko cët jiitu, waaw.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.